Issa Diène mooy aalimu kulli fannin ba. Xam-xam yépp la dajale. Cheikh Issa Diène mooy boroom xasaa isya, boroom jagle yu rëy ca Sëñ Tuuba. Cheikh Issa Diène mu ngi ganee àdduna ci foofu ñuy wax Thiéli.
Thiéli.
Waaw, ca Tàggaar. Loolu mu ngi dëppoo ak atu 1865 wala 4. Cheikh Issa Diène jàmbaar la joo xam ne laata muy ñëw junj nañu mbiram. Yenentu Yàlla Isaa lañ ko dëppee. Soxna Mariama Jóob la weejuram bu jigéen tudd. Weejuram bu góor mooy sëñ Ibrahima Jenn ca Tàggaar Jenn. Cheikh Issa bi mu waree ñëw, avant muy ñëw 1865, baayam sëñ Ibrahima Jenn daa amoon xarit boo xam ni ab sëriñ la woon bu mag ci alpulaar yi di tukulóor, tuddoon sëriñ Abdou Rachid Ñaan, di kóllëre sëñ Ibrahima Jenn miy weejuru maam Cheikh Issa Jenn. Yàlla may ko lool ci tarixa seex, muy boroom cër, di boroom kurus, di boroom gis-gis, di fajkatu aajo. Bàyyi maam Cheikh Issa Diène dem fa bis di ko ñaan wirdu wa. Mu ni ko: "Yow, bul yàkkamti wird, ndax nar ngaa am doom joo xam ne bu ñëwee la muy am kum bokkal askan xaj nga ci. Jarul ngay laaj wird. Yow sa doom a ngi ñëw léegi. Am na ci sa kër, ci sa njaboot, sa soxna suñuy wax soxna Mariama Jóob, moo soxna si Yàlla tudde saar ci alxuraan ñoo bokk tur. Soxna soosu mu ngi tollu diggante, doom ju góor lay am, maa la ko wax. Bu ganee àdduna tudde ko yenant kooku dina wuy ci borom jamono de. Borom jamono jii ñëw wuutu yenant bi alayhi salaatu wasalaam, su wootee ci penku bii, sa doom dina ko wuy ci. Bu ko wuy jee, dina bokk ñi ëpp cër ci jamono. Cëram bu rëy booba xaj nga ci yow mi weejuram, mbokkam yépp xaj ceeg askanam ak képp ku ko liggéeyal. Xaaral sa doom jooj, bul jël wenn wir." Baayam dellu, ñu toog ab diir, soxna Mariama mi weejuram yeewee ko am gan mu feeñ ci jamono suñuy nopp di maam Cheikh Issa, mu tudde ko yenant Yàlla Isa ibn Mariama. Cheikh Issa teel a yéeme, toll ci jàng, baayam jàngal ko, mu géeju bari xam-xam lool, di taxaw guddi gépp di naafila, di julli guddeeg bëccëg, teel a bari xam-xam, teel a mokkal, teel a sàmm, teel a baax, yiw lool, tabe, ku mu bokkal jamono waar ko. Taxaw yi muy taxaw guddi, sëñ Amidun Jóob, nit dund na ba faatu bëgg a gént yanant bi, gént ko, te wàllu yi kamaal lay doon. Yanant bi martaba la pour gis ko. Am na ñu ko gént, ca la ñu yem. Am na ñu dégg kàddoom, ca la ñu yem. Am na ñu ko jineer, ca la ñu yem.
Sëñ Omar, génneel Cheikh Issa, génneel.
Am na ñu wax, ca la ñu yem. Waaye gis yanant bi alayhi salaatu wasalaam beneen.